Wax na fil risalati ci risaala ba ne wala xoo ñeel na ko ay li mu nam ci loxoo ji mooy lil mu tallixi ñeel na aji fase ja zawjatahu soxnaam arrajaxatu fayli fillati ci jigéen ja nga xam ne taxiidu dana mbërëg maalam tadxul li fekk dugut fil xaydati ci mbërëg ma ak saalisati ma di aj ñetteel fil xurrati ci gor awi saaniyati wala moom ñaareel fil amati ci jëbeer. Booy jàng risaala, borom risaala nee na soo fasee sa soxna fase moo xam ne agul ci yemukaay ba mën nga koo fayli li fekk idda jay jeex. Bu fekkee kuy gis deret la li fekk duggul ci deret ñetteel ja bu dee gor mën nga koo fayli, bu dee jébéer nag li fekk duggul ci dereti ñaareel ja. Dañuy def bu fekkee da ngaa fas soxna fekk mu toll ci laab day wàññi laab googa muy genn, su gisaatee deret ba laab muy laabu ñaareel, bu gisaat deret ba laab nag ba gisaat deret ju jeexal laab googa nag waaw kay mu yetti laab. Kon bu dee gor yetti laab lay am, bu dee jébéer yaari laab. Li fekk idda jay jeex nag mën nga koo fayli. Fayli nag mooy rek jëlaat naa saa soxna, amul loo ca war a joxewaat, moom ci boppam sëñ ta bañ, ay mbokkam itam sëñ ñoo bañ. Xaala wax na shaarihuha aji sara risaala ba ne arrajxatu fayli yamlikuha dana ko moom azawju jëkkër ja fi kulli talaaxin ci mépp pase naqasa moom yées na xadaduhoo limam ba ani salaasi walis ñett maalam yekkun li fekk nekkut maaxoo di ànd ak moom fi daawun ak njotoo aw maalam yekkun wala li fekk nekkut xalaa wajhil mubaaraati ci anamuk deñoonte ca la des ca canga wal fidiyati akuk jotoo. Ba borom risaala waxee lee ka ko doon saraa nee na jëkkër ji sañ naa fay li soxnaam ndegam la mu ko fase yées na ñett ci bu dee gor. Jëkkër ji bu dee gor dañ koy may ñetti buum, kon nag bu fasee lu yées ñett kon mën naa fay li. Bu dee jaam dañ koy may ñaari buum, kon moom bu xasee fase ñaar rek day wecc ñett ci gor, nga xam ne balaa mën a takkaat kooko moom jaam ba jëkkër dafa jaar. Waaye kon daal jëkkër ji bu fasee soxnaam te agul ca yemukaay ba mën na koo fayli li fekk idda ji jeexul. Lu may nag nga xam ne jigéen ji daa fay alal, mooy li ñuy wax summikoo, daa jot boppam, mbaa boog daa am yu séqan ci alal li sëy ja ñu juboo ci jigéen ji bàyyee ko ko te may ko baatam. Su fekkee ne daal moom jigéen ji alalam la fay mbaa lu ko jëkkër ji ameeloon mu wàcc ko ko te may ko baatam, bu loolu xasee am moom fay li mënu caa amati. Ndax bu ci fay li mënee am kon jigéen ñàkk ñaari yoon, ñàkk alalam ñu fay li ko mu doonaat soxna, déedéet loolu mënta am. Waaye nag bu fekkee ne jigéen ji fayut alal, amut lu mu wàcc jëkkër ji ci lu mu ko ameeloon ba tax jëkkër ji may ko baatam, yëpp daal dara amu ca, kon jëkkër ji mën naa fay li soxna si ni ñu ko waxee woon léegi rek, jékki-jékki jëlaat ko ne jëlaat naa saa soxna, du ci joxe dara, te jigéen ji sëñ te bañ, ay mbokkam sëñ ñoo bañ. Wa innama kaanat naka nekk na loxo di ko ñeel arrajaxatu fayli maalam tan qadi li fekk jeexut al iddatu idda ja li àndal xismata ngir naka buumu sëy ga bayna zawjayni diggante jëkkër ja ak jabar ja laa tan xatixu du dog bi maa ci la nga xam ne duuna salaasi nekk na di yées ñett fil xurrati ci gor isaalam yekkun ndéem nekkut maaxoo ànd ak moom fi daawun ak njotoo maalam tan xad li fekk jeexul rek al iddatu idda ja. Li tax ñu wax ne mën naa fay li mooy li fekk nga xam ne jigéen ji fayu ko alal daal amul leen lum ko wàcce lum ko amee loon, kon bu mu sëy ga moom ñetti fase moo ko mën a dagg. Kon bu fasee benn mbaa ñaar rek te fekk muy gor mën naa fay ndax bu mu sëy ga jeexagut. Bu fekkee muy jaam itam bu fasee benn pase rek bu mu sëy ga des na, kon nag mën naa fay li fekk idda jay jeex. Bu fekkee nag kooka dafa ndawe ba du gis deret wala jigéen ja mage ba du gis deret, kon iddaam yetti weer lay doon. Bu dee koo xam daa ëmb itam te ëmb ba aw ci yoon, am doom nga rek mooy jeexuk Iddaam nga xam ne ku fase soxnaam fekk mu toll ab diggante, li fekk muy am doom rek mën na koo fayli, bu xasee am doom nag idda ji jeex na. War a jaxatu fayli takkoon dana nekk bi niyati ci yéene maxal xawli ànd ak wax, aw bi niyati wala ci yéene kese duunul xawli ci dul wax. Fayli moom nee na boo ko yéenee ci sa xol wax ko ci sa làmmiñ moom ñëpp doog na ci ne fayli ga mat na sotti na. Waaye nag nga yéene yéene kese sa digganteeg sa borom ci fayli sa soxna, waaye waxoo ko jëfoo ko nag, dañuy jàpp ne sa digganteeg Yàlla fayli nga, waaye sa digganteeg àttekat bi moom fayli woo. Bu ñu nee digganteem ak boroomam kon fayli na, mooy kon bu jote woon ak soxna sa it jote ga du araam. Bu ñu nee nag ci digganteem ak àttekat bi moom fayliwut, mooy bu fekkoon daa bàyyi ba idda ja jeex mu ne man kat fayli woon naa, ñu ne ko yow day dégguñu nga wax ko, mu ne waaye façon naa ko ci saa xol, waxoon naa ko ci saam xel. Loola àttekat ba du ko jàppee ak fayli woon, day jàpp ne kon rek moom fayliwut ba idda ji jeex na, idda ji jeex na rek takkaat rek mën a am, waaye googa fayli moom du ko tudde ak fayli moom àttekat bi. Mooy fa inna waa ndéem yéene na fi nafsihi ci xelam ba ci boppam ni annahu naka moom raajaxaxaa fayli na ko, fa xadd saxaat kon wér na rajaxatuhoo fayleem nga fii maa ci la nga xam ne baynahu nekk na digganteem wa baynallaahi ak diggante Yàlla taxalaa kawe na. Wala win farada doonte wéetoon na allafsu baat ba duuna niyati ci lu yéene ja, lama saxaat kon du wér la ñeel ko arrajaxtu fayli ga bi zalika ci loolee fii maa ci la nga xam ne baynahu nekk na digganteem wa baynallaahi ak diggante Yàlla taxalaa kawe na. Lii nag mooy safaanub bële mu weesu. Bu waxee ci làmmiñam ne fayli naa sama soxna te fekk na ci xolam moom fas ko yéenee fayli, da ko bëgg a dëngi rek, ndax bu nee fayli naa ko ñu ne ko sa soxnaa ngoog, su ko defee nag mu di ko dëngi rek noonu, du ko nangoo bàyyi mu wutiwaat beneen jëkkër. Loolu kon xam nga ne ci digganteem ak boroomam moom fayliwut, Yàlla xam na ne fayliwut te mi ngi tooñ, te bu ëllëgee dana taseeg boroomam. Ci digganteem ak àttekat bi nag moom àttekat ba day jàpp ne kii fayli na soxnaam, ndax moom zahir la xam, zahir lañu ko àtteloo, te waa ji nee na moom fayli naa saa soxna. Kon gis nga mbirum bitti moom la àttekat bi àtte, waaye mbirum biir moom Yàlla koy àtte. Wal wattu u laal ga bi du nit niyet ci lu yéene ja laa yekkoon du nekk rajaxatan dig fayli. Nee na nag bu fasee soxnaam pasem payli na moytoo jekki-jekki rek joteeg moom te yéenewu ca ak fayli. Waaw, kon jote ba waru ko woon a def, ndax sa soxna boo xasee fase pasem payli li fekk fayli woo ko doo sañ a wéet ak moom, rawante na joteeg moom. Kon nag jekki-jekki joteeg moom te yéenewu ca ak fayli moom bu ko defee def lu araam. Moo tax mu ne wal wat uute laal ga xaraamun aji araam la, jote boobee jote bu araam la. Wa fil ishaadi nekk na ci seereloo ga ala rajxati ci fayli ga xawlaani ñaari wax bil wujoobi ci war ga wal istihbaabi ak sopp ga. Maanaam boo dee fayli sa soxna ndax day war nga sàkk ci seere yu seere ne fayli nga, am nañu sopp rek kay nga sàkk seere yi waaye warut. Am na ñaari wax, wax bi gën a siiw nag mooy dañoo sopp rek nga sàkk ca ay seere. Albaabu lii mooy bunt bi attaasihu bi juróom ñeenteel fil bay ci jaay. Day bëgg a dugg ci mbirum jaay. Wala hoo ñeel na ko salaasatu arkaanin yetti ponk. Al awalu bu njëkk ba maa mooy la nga xam ne ya dullu dana tegtale xala rida ci gërëm ga min xawlin ci wax, ka xawlil baaxi ni ki wax aji jaay ja ne bi'atuka jaay naa la, wa xawlil mushtari ak wax aji jënd ja ne ishtaraytu jënd naa, aw fi'lin wala jëf kal muxaataati niki ak jokkalante.
Kii jaay ak kii jënd daal nu ñu waxantee mbaa ñu defante ko bañ xam ne ñoom ñii seen xol sedd na ci, nañ jëflante rek njaay ma dal nay façon. Ni ki kii jaay ba na la woon kaay ma jaay rajo bii ci ab junni, nga nekk waawaaw jënd naa ko ci junni de, dañu daal jàpp ne kon léegi seeni kàddu déggoo na, njaay ma fasu na. Ba tey sax mën naam rek kenn ko wax kenn ko bañ a wax dara, mbaa sax jëfi kese, ni ki nga xam ne almet day jar juróomi dërëm, nga ñëw rek teg juróomi dërëm mu lay xool nga teggi almet, nga teg juróomi dërëm ci comptoir bi mu lay xool nga teggi almet rek, waxoo waxut dara dara, loolu du tee njaay ma fasu na. Attaani ñaareel bi alxaaqidu mooy aji fas njaay ma, waxoo moom albaa'ihu mooy aji jaay ja, wal mushtari ak aji jënd ja. Xam nga ne jaay am na ñetti ponk bi wax léegi mooy nañu waxante ñoom ñaar mbaa nañ jëflante ba nga xam ne ñoom ñii kat jaayante nañu. Ñaareel bi nag nee na mooy kay jaay ak kay jënd, ñoom ñaar ñooy ponk ñaareel ba. Wa yushtaratu def na sartu fii sihhati bayhi ci yowug jaayam nga ay yekkoona mu nekk mu may gisan di aji xàmmee. Nee na nag moo xam kay jaay la moo xam kay jënd la, balaa njaayante maa baax lu néew néew mu amu xàmmee. Amu xàmmee mooy yeewu ba nga xam ne buñ ko waxee mu xam lañ ko wax man caa tontu tontu la ca yell. Loolu lu néew néew moom bu dee kay jaayee na àgg foofu, bu dee kay jënd na àgg foofu. Waaye bu gonee bu ëpp mbaa mu dofe ba loolu mënu koo xam, mbaa mu màndi mbaa yu mel noonu, njaay ma du baax. Moo tax falaa yéen xaqidu du fasu bay xu xëyri yi jaayu kudul moom, wala shiraahu du caageenu jëndam nga li si xërin ngir ak ndawe, aw junoon wala ak ndof, aw sukkurin wala ak màndi, aw naxwi zalika wala lu mel ne loolee. Nee na koo xam ne kii ànd ak sagoom, ni ki dafa dof mbaa daa màndi mbaa boog daa gone gone ba nga xam ne amul genn xàmmee, ñii kenn mënu cee jaay kenn mënu cee jënd, ku ci jaay jaay ga du wér, ku ci jënd jënd ga du wér. Wala yu somu tey du war albayhu jaay ga illa min mukallafin ndare tukkee ci mukallaf. Jaay mën naa wér te du war. Tey bu gone ñëwoon nga jaay ko rek te fekk muy gone gu xàmmee waaye amul ndigal ci kilifaam, njaay mi wér na nii, waaye bu kilifaam ñëwee bu ko neexee tebbi ko. Waaw, ba tey koo xam ne bu yore alal yàq ko nga xam ne dañ koy boole ku ko yoral alalam, bu ñëwee nga jaay ko njaay mi wér na nii waaye taxu koo nekk lu war, maanaam ak dañoo ñëwagut ndax kilifaam bu ñëwee rek seet ne li gënul ci moom bu ko neexee daa koy dindi. Kon njaay mu wér ak njaay mu war nga xam ne kenn sañ ta daw ne génn naa, yaar la yu bokkut. Balaa nekk njaay mu war rek ña ko jëflante di ay mukallaf te ku ne sañ a soppandiku ci suuf, waaye bu fekkee ña ko jëflante ay gone lañ mbaa ay mag lañ waaye amuñu sañ-sañu soppandiku seen alal, njaay ga mën naa wér te du tax nag mu war. Bu seen kilifa dikkee bu ko neexee tebbi ko. Ak taalisu ñetteel bi almaquudu mooy la ñuy fas njaay ma xale yi ci moom. Waxoo moom ak tamanu mooy njëgg wal mutmanu ak la ñuy jënd. Jëmmi la ñuy jaay mbaa la ñuy jënd, loolu mooy almaquudu xale yi. Yooyu yaar da nga koy jàpp benn mu daal nekk ab ponk, muy la ñuy jaay ak la ñuy jënd. Wa yushtaratu def na sart fii maaj ñoom ñaar xamsatu shuruut juróomi sart. Bu njëkk ba ak taxaaratu moo di ak laab. Falaa yajuusu dagan bayhu najisin jaay sobe kal xasirati niki ay xayta, wala muta najisin du caagéen aji sobe wu laa yumkinu joj du jàppandi tathiruhu laabalam nga ka zeyti niki diw. Sart bu njëkk ba ca la ngay jaay mbaa la ngay jënd mooy na laab. Bu fekkee jëmmi sobe la mbaa sobe dem na ca te mënu su ko tàggaleeg sobe sa, jeex na, mënu su ko jaay mënu su ko jënd. Ni ki xeeti xayta yi nga xam ne sobe la, buñ nee doomi aadama xaytaam sobe la, xaytaam yooyu kenn mënu koo jaay. Buñ nee nag xar ak bëy dagan nañoo lekk te ñoom duñ lekk sobe, kon seen neefare laab na, kon mënees na koy jaay. Teewul nag nee nañu xayta yi nga xam ne sobe la daañu maye ku ko jaay ngir ñu def ko engrais, ngir ñu tose ko suuf, Loolu mën naa tax moom ñu maye ko, waaye bu dul loolu moom duñu maye ko ko jaay.
Loo xam ne itam sobe da caa dem te mëneesu koo tàggaleeg sobe sa, loolu nag mboolem xeeti ñam yi nga xam ne dañoo ruy ci lañu. Wépp ñam wu ruy rek bu ca sobe xasee dem lu mu néew néew dana ko yàq ci doomi aadama, du ko mën a lekkati, du ko mën a naan, du ko mën a jaayit. Waaye nag mënees na koo jox ak jur mu lekk wala mu naan. Bu fekkee nag loola sobe dem na ci waaye mënees na koo tàggaleeg sobe sa, kon sañes na koo jaay, waaye boo koy jaay da nga koy leeral ne ko sobe kat dem na ci. Ci misaal rek, boo njaran am soow biñuwaar ba mu fees tuuti sobe dem ca it du tee mu yàq ko ci kaw doomi aadama, moom du ko mën a jëfandikoo ti. Ak mboolem ñam yi ruy rek noonu lay mel, lu ñam wa bari bari ak lu sobe sa tuuti tuuti du tee mu yàq ko. Bu doon ñam wu dëgër nag sobe dem ca te jortu ne moom demul ci fépp, am na fu mu ca yem, bañ defe ne fa la sobe sa yem rek, buñ ko tonnee jox ak jur mu lekk rek la des mënees na koo jëfandikoo.
Wal intifaaxu ak jariñu ko bii ci moom intifaaxan ak jariñu sharxiyan gu ko ñu yoon, ba tax na falaay joosu du dagan bayhu muharramil akli jaay luñ araamal ak lekk, kal farasi ni ki fas wal baxli ak baxla wal ximaari ak mbaam ida ashrafa ndeem sapp na almawti ci dee. Dañuy sart ci lañuy jaay mbaa lañuy jënd muy loo xam ne am na njariñ lu yoon nangu ne njariñ la, doonte am njariñ ci nit ñi ni ki jumtukaay yu fay nit ñi mën naa moom njariñ ci ñoom, waaye yoon jàppul ne jumtukaay yu fay am na njariñ, loolu yoon nangu ko jaay. Ba tey lu araama lekk ni ki fas mbaa bax la mbaa mbaam, su demee ba nga xam dee rek moo ca des, nga xam ne mëneesu koo sëfati mëneesu koo war, yoon day jàpp ne kon amatu njariñ, yooyu jamono kon yoon nangu ko jaay. Waxadamu nahyin ak mu ñàkk tere wara dagoog rot na fii xëy ni ci jëmmam ja.
Looloo tax fala yajuusu du dagan bay'ul kalbi jaay ab xaj. Ba tey dañuy sart loolee ñu bëgg a jaay mbaa loolee ñu bëgg a jënd mu bañ a doon loo xam ne ki doon tëral yoon wi dafa aaye ku ko jaay mbaa ku ko jënd. Ci misaal xaj yonent bi ci boppam dafa aaye woon ku ko jaay, kon nag xaj mënees koo jaay, mënees koo def njëg ba tey ci looy jënd.
Wal qudratu ak àttan nga xalaa taslimihi ci jébbaleem. Loolu mooy sartu ñeenteel bi. Dañuy sart bu ngeen waxaale ba juboo kee mën a jébbale njëgg, kee mën a jébbale njaay ma. Boo toppee noonu nag fa laay joos kon du dagan bayxul aabixi jaay jaam bu daw, walal bàyyi du jaageenu gëléem ashaari di buy aji dàngang, wa samaki ak jën ya filmaa yi ca ndox ma. Bu ñu nee dañuy sart loolee ñuy jaay mbaa la ñuy jënd, buñ juboo nañ ko mën a jébbalante, ku ne jox sa moroom la nga ko war a jox. Kon nee na jamono yi jaam amee, boo amee jaam bu daw doo ko mën a jaay kenn, ndax xamuñu ba xam daañu ko jàppam déet, doo ko mën a jébbale bu ngeen waxaalee ba juboo. Gëléem ku teg njëxam noonu, jëlee ci ndox ma kenn noppagu ko noonu, kenn mënu koo jaay. Wal xilmu ak xam nga bi kullin ci képp mina tamani ci njëgg wal musmani ak la ñuy jënd. Kooku nag mooy juróomeelu sart yi. Dañuy sart la ñuy jaay nañ ko xam bu wér, la ñuy jënd ñu xam ko wér. Buñ ci umpale dara rek du dagan jaay ko, du dagan jënd ko. Moo tax mu teg ci fal jaxlu réere ga bihimaa ci ñoom ñaar, aw bi ahadihima wala ci kenn ci ñoom ñaar, mubtilun aji yàq la. Buñ umpalee la ñuy jaay mbaa la ñuy jënd, mën nañoo umpale yaar yëpp, mën nañoo umpale lenn la rek, su boobaa njaay ma daal di yàqu. Mislu an yastariya mel ne muy jënde bisinati xajarin ci màndaxam doj, maanaam puwaab doj ma ci xool bu di bu ñu réeree. Xam nga bu fekkee da lay jaay ci poids boo xam ne xamuñu luy ab diisaayam, niki rek aw doj la rek mu ne la Su ma ko peesee ba mu daan daal mooy li ma lay jaay, yow na nga fay mu 10 dërëm mbaa 20 mbaa 100, nga xam ne moom daal jëmmi la ñuy peesee muy poids ba umpale nañ nu mu diisee, su boobaa kon du dagan.
Muy poids ba ñuy peesee ak muy leneen lu ñu natte ñoo ci yemoo. Bu fekkee xamuñu loolee ñuy nattee nu mu toll rek, duñu nangu ngeen juboo ci mu natt ko ba mu fees ci la muy jaay, sottil la, yow nga fay ko nangam. Bu fekkee xës nañ xam nag loola nu mu toll, ndax yàgg nañ caa jëflante, mel ne biñuwaar yàgg nañoo xam nu mu toll, potindaay yi nga xam ne moom la ñuy faral di naane yàgg nañ koy jëfandikoo ba xam nu mu toll, yooyu yëpp moom daañu nangu ngeen jëflante ci wàllu jaayante jëndante, mu natt ko ba mu fees sottil la nga fay ko nangam.
Wa turaabi sawaaxiina ak suufus tëggkat yi wurus ya xaalis, kay tëgg wurus ak xaalis fa muy tiim am lu fa ruus, dañuy umpale ba am la fay ruus nu mu toll, xamuñu luy bari lay doon, xamuñu lu néew lay doon, ba tax na kon ñu nangu kenn jubóog moom ci mu jaay ko la nekk ca suuf sa ci xeetu wurus ak xaalis, ndax loolu jaay lu ñu umpale la, jënd lu ñu umpale la. Buñ ko jëflante woon nag ba kooko jeex ko ba génne ko, dañuy seet rek ku jeexale nit, maanaam ku seppaloon nit lu toll noona ci wurus ak xaalis ci suuf loo ko war a fay rek, kooko fay ko lu toll noona, dañ bañ a wéyal jaayante ga. Day mel ni rek jeexal na ko, seppal ko lu toll noona ci suuf rek, te mu di moomeelam, ñu seet lu mu ko ci war a fay rek mu fay ko ko.
Faslun li ab dog la. Yaxrumu dana araam ribal fadli ribaay ëppante. Wa huwa moom al fadlu asiyaadatu moo di ëpp ga, wa riban nasaa'i ak ribaay yeexe. Moo tax mu firi ko ne wa huwa moom an nasaa'u at taxiiru moo di ak yeexe fi naqdi ci kee. Lan mooy kee? Wa huwa moom ad dahabu moo di wurus wal fiddatu ak xaalis. Ci kaw loolu falaa yajuusu du dagan bayxu dirhamayni jaay ñaari dërëm bi salaasatin jënde ñett, wala bayxu dirhamin du jaageenu jaay ab dërëm bi dirhamin jënde ab dërëm ilaa yawmin ba ci benn fan aw saaxatin wala waxtu masalan ci misaal. Daa wax ne bu ñuy wecci konte wurus ak xaalis riba mën na caa am, ndax bu fekkee da ngeen di weccee wurus ak wurus mbaa ngeen di weccente xaalis ak xaalis, dafa war a yem képp ba noppi itam doon loxo ak loxo. Niki ñoom tëgg yi nga xam ne dañuy xelli wurus ak xaalis di ko defaat ay takkaay, buñ doon weccente ñaari xeeti wurus yu bokkut it, ndegam moom lu ci nekk wurus la rek, la ñuy joxalante daa war a yem képp ba noppi itam mu nekk loxo ak loxo.
Ba tey bu ñu dee weccente xaalis bi ñuy xelli ba tey daa war a yem rek, doonte sax daa mel ne benn ba moo gën a pire moroom ma itam, dañoo war a yemoo rek te muy loxo ak loxo. Nga xam ne kon wecciku wurus ak wurus ak xaalis ak xaalis daa war a yemoo képp képp ba noppi itam di loxo ak loxo. Bu ca ak yeexe amee muy riba, bu ca ak appante amee muy riba. Ba tey bu fekkee xaalis bi ñuy jaayee ak jëndante ci bitig yi la, buñ ca dee wecci konte daa war a yemoo képp. Nañu moytu kooko tiim jalub weccet, ku ñëw di wecci ko aw kayit am lum ko jox mu door koo wecci, loolu dañ koy moytu bu baax a baax, sañeesu ko. Buñ dee wecci konte nag wurus ak xaalis, xam nañ ne wurus moo gën a foor, kon nag kay joxe xaalis mooy ëpp lam joxe, waaye du ci wàññi dara, waaye nag moom rek nay loxo ak loxo.
Bu ñu dee weccente xeeti monnaie yi nga xam ne bokkuñu wenn xeet, ni ki ñuy wecciku xaalisu CFA ci benn xaalisu dollar wala rial wala beneen xaalis, kon moom fu weccet wa toll rek baax na, ndegam xas na wuute rek moom appante ga du ca wàññi dara, waaye nag na nekk loxo ak loxo, bu ca yeexe amee rek mu daldi nekk riba.
Su xasee nekk wenn xeet ngeen di ca weccente, moo xam wurus wurus la, moo xam xaalis la xaalis la, daa war a yem képp képp ba noppi itam doon loxo ak loxo. Bu ci appante amee muy riba, bu ci ak yeexe amee itam muy riba. Yeexe mooy kee joxe te ka ca des joxewul fa saasa.
Nga boole ca nag wépp ñam woo xam ne mënees na koo denc di ko dunde, buñ ko dee weccente dañ koy tuddee jaayante rek, waaye mooy weccente, day aajowoo bu dee wenn xeet wa mu yemoo képp ba noppi nekk loxo loxo. Ci boo koy jox ceeb mu lay jox ceeb, mbaa nga koy jox mboq mu lay jox mboq, yooyu yëpp daa war a yemoo képp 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 tey loxo loxo boole ci. Fi mu nekk nii bu ñu nee ceeb sàngam dafa seer ba ab kiloom day jar 70 mbaa 80, ñu ne ceeb bee moom daa yemaay ba njëgam day jar 40 mbaa 30 it. Su ngeen ko dee weccee moom nga di ko jox ceeb bee mu lay jox ceeb bee, daa war a yemoo képp képp képp, du nangu appante dara dara, du nangu yéexe itam. Nga xam ne yow mi yor ceeb bu yemaay wi, soo bëggee am ceeb bu piire ba da ngay jaay bu yemaay bi nga yor, boo jotee njëgg nag dem seet la nga mën a am ca ceeb bu piire ba nga jënd ko ca, waaye du nangu rek moom yaari ñam yoo xam ne wenn xeet waa te mënees na koo denc di ko dunde ñu koy jokkalante muy ëppante, dañ koy tuddee jaayante, waaye rek mooy weccee nga ci gën a miin, day aajowoo mu yemoo képp ba noppi itam nekk loxo ak loxo.
Bu dee ñam woo xam ne nag mëneesu koo denc di ko dunde, ni ki xeeti lujum yi wala xeeti fruits yi, maanaam xeeti payteef yi, ni ki pomme yeeg orange yeeg xeet doom yooyu, moom dana nangu ëpplante, nga xam ne wenn xeet la ba noppi kee jox kee benn biñuwaar, kee jox kee biñuwaar ak digg mbaa ñaari biñuwaar, ëppante ga du aay, waaye faaw rek moom loxo ak loxo lay war a nekk, maanaam ak yeexe du ca mën a am. Ba tey itam sax lee nga weesu woon ci ñam wa nga xam ne mënees na koo denc di ko dunde, bu dee yaari xeet yu bokkut ngeen cay weccente, kon dana nangu ëppante. Kon mën ngaa takk ne bu dee yaari xeeti ñam yu bokkut doonte sax mënees na koo denc di ko dunde, du tee bu ngeen koy weccente mën naa ëppante, waaye nag na nekk rek loxo ak loxo, mooy nga jox ko fi saasa mu jox la fi saasa. Bu dee itam loo xam ne mënees koo denc di ko dunde, ni ki xeet lu jum yi ma tuddan léegi, ba tey nangu na ëppante, waaye nag ba tey na nekk rek loxo ak loxo. Jaay ñam jënd ñam moom faaw rek loxo ak loxo la war a nekk.
Wa bayxul muraabaxati, jaayug muraabaxa jaayisun aji dagan la, laakinal ahabba waaye li gën a sopp xilaafuhoo mooy la wuuteeg moom, li kasratil bayaani ngir bari leeral ga xalal baaxi war aji jaay ja fii ci moom. Farubbama yenn saa amaana mu fàtte wala baraana mu fàtte maa loo xam ne yadurru day lor aw yasxoo wala muy juum, fa yantaqilu tey toxu zihnuhoo xelam ma min shay'in bàyyi ko ci dara ilaa xayrihi jëm ci ludul moom. Bayxul muraabaxa mooy jaayante goo xam ne kay jaay day wax lam jënde marchandise ma ak fere yam ca fere ba àggal nag ne la boo ma tegalee nangam pour cent rek ma jaay la. Niki mu wax la ko marchandise ma dikkee ak fa mu jaar ba noppi nag ne la boo ma tegalee 20% ma jaay la. Lu mel noonu nag dañ koy moytu lool, ndax ca ba muy wax na ko marchandise ma dikkee ak fa mu jaar.
Maanaam bu dee leeral daal fa marchandise ma jaar ba ne nangam la ma dikk, mën na caa juum njuumte goo xam ne rek day feeñ lool ci bénéfice ba nga xam ne moom la bëgg yow mi jënd nga tegal ko ko ca. Day bari lu war a leeral, xëy na mu fàtte loo xam ne dana jeexital lool jeexit bu rëy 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 ci bénéfice ba te deesu ko xam. Moo tax li ñu gën a taamu rek mooy bayxul musaawama, jaayu waxaale. Waxaale nag mooy kii jaay da wax ne daal lii laay jaay, waxaale kay jënd nag ba juboo ci ak njëg rek kooko jënd. Loolu daal moom moo gën a jàpp ne. Wala yejuusu du dagan fil bay ci jaay ak tadliisu nëbbu ayub. Wa huwa moom kitmaanu xay bi silhati mooy nëbbu sikkus marchandise ma xaalil mustari walis aji jënd ja. Nga xam ne waye ji bu dana war xalal baayihi ci aji jaay ja al ixbaaru xabaar ga bi kulli shay'in ci mépp mbir moo xam ne ida axbara